Des Almadies, Timis, à très bon coin. C'est vrai que yéen a ngi gis publicité bi boobu ba tey muy jàll ci Télévision Futurs Médias. On va en parler, mais père, dama la bëggoon présenter Gaydel. Kii bokk na ci xale yi nga xamante ni ay jàmbaar lañu. Moo tax d'accorduma ci xale yi Sénégal bëgguñ dara. Am na ñu mel ni moom, ñu mel ni man, ñu mel ni keneen ak keneen. Ku ci nekk ci wàll wi nga féete, yaa ngi ci xaar sa tànk tubéy, di débrouiller, di def yoo xamante ni dafay intéresser nit ñi. Il est très aimé sur les réseaux sociaux, TikTok par exemple, dañu lay partager tout le temps, statut WhatsApp yi et tout ça. Tu vas nous raconter ton histoire, naka nga def ba ne ci mbir yi. Mais d'abord dañu nekkoon ci sujet bu am solo, man ak père, ci émigration clandestine ak xale yi nga xam ni yàkkamti peut-être moo leen di pousser wala xaddi ñu bëgg a génn dem. Loolu bëggoon naa nga defal ma ci dara, ma vérifier inspiration, parce que des fois je me demande xale bi fan lay jëlee inspiration bi.
Ñu ngi ko suivre bu baax moom.
Ah oui.
Dañ ko suivre bu baax a Oui, Mais c'est la vie là aujourd'hui appartient à la jeunesse.
Des fois je me pose cette question quoi. C'est vrai, c'est vrai.
Ñoom la.
C'est vrai, c'est vrai.
Ils ont tout à construire. Moo tax fii tout est à faire. Bu ma ko gisee man ci TikTok yeeg yooyu, parce que je suis un peu branché Waaw, réseauté bu baax Waaw.
quand même. Très réseauté. Yaay père digital. Laa de bëgg.
Donc laa de daay kay, waaw, mais di la vraiment di la sant, di la gërëm, di la encourager, parce que yaa ngi def et puis la yaa ngi def lu am solo. Et puis le Sénégal vous appartient. Yéen a koy mun a tabax, yéen a koy mun a xam nga. Yéen a koy mun defar. Et c'est important.
Macha Allah.
Bravo.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Pape Cheikh. Di nuyu suñu papa ji, di ko ziare bu baax a baax, di am mbégte si kàddu yi, di ko ñaanal moom it suñu borom defal ko tawféex.
Amiin.
Di lay ziare Pape.
Amiin.
Di ziare képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi. Di ziare képp ku nekk ci biir TFM. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ziare ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Di leen ziare bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Yii nii noo def ba dugg ci di def ay statut, def ay vidéo? C'est quoi, jàngalekat nga wala voilà, raconte ma sa histoire, man ma xam.
Waaw, lii moom bi ma siy dugg, xaj na booba xam nga ci ay tabax ak yooyu laa koy ëpp lu ma koy kii di taxaw di def vidéo rek di jàllale.
Waa, ci ay chantier ngay taxaw.
Waaw, ci ay Non, am na ko ma ko doon laaj, ma naan ko waaw, waaye nag du ma maçon, mais soo loolu suñu sànc kër la.
Xanaa maçon nga?
Di ci gëneen kër gu ndaw gi la. Parfois nag dañuy defal ci kaw gi, fa laay nekk di fa defee vidéo. Waaw, di ko fa defee. Waaw, léegi amaana wax naa ko ma ne yàgg naa koo def comme di def ay statut wala may dugal ay vidéo ak yooyu, mais comme gisee wuñ ko woon nii. Ndax man bi may nekk xale bu ndaw ci laa commencé di def ay genre waxtaan di kii ak yooyu. Boobaa nit ñi xamoon nañ ne amaana kàddu gi xaw naa dëgër. Maanaam man Touba la woon.
Boobu fan la woon, ban dëkk la woon? Ah, Touba la woon.
Waaw, booba.
Yow Touba nga dëkk?
Touba laa dëkk.
D'accord.
Léegi booba ñu créé benn daayira, booba mi ngi dox ba léegi, Wakaana Xaqan. Di fa def chaque vendredi, di ñëw di waxtaan ak gars yi, jëwriñ ji Cheikh naa maa ngi koy siyaar. Ñu nekk ca, waaye ñu dem ba si yàgg nag commencé di def ay statut, maanaam di statut. Su ma statut, bu ma bindee benn texte, dama ci def Gaydel ci suuf.
Ci sa téléphone portable ak sa numéro.
Voilà.
D'accord.
Def ko def WhatsApp. Su ma ko defee, am na ñoo xam ne dañ doon wax ni lii maanaam li ngay wax xamoo ko sax, parce que njariñ la, mais yaa ngi koy tisaare, amul njariñ. Ndax ni nga koy defee baaxul, parce que yow sa statut booba amaana ña koy xool bari wuñu woon.
Ñi am sa numéro rek ñoo ko mënoon gis quoi.
Ñi am seen ñoo ko mënoon gis. Ba pare am na ñoo xam ne dañ koy dagg, dugal ko, moomale ko seen bopp. Nga xam ne booba yëf yi dafa xawoon tisaaroo. Léegi nag man it ma amaat xelum la neen génneewaat, te booba jamono jooju gis naa ne TikTok moom la jeunes yi gën a dëgmal, moom la sénégalais yi gën a bàyyi xel. Mais pourquoi pas ma jël vidéo yi di ko commencé di def foofu noonu. Ba ma koy def it aussi, am na ñoo xam ne doon nañ wax ne fi nga dugg baaxul, parce que fii mënoo fee dugg fekk fi ay nit ñoo xam ne daanaka ay caaxaan kese fi nekk, nga bëgg fee andi genre yi nii, mënul nekk.
Nga bëgg fee indi ay conseils ak ay yu sérieux.
Waaw, waaye boobu xamoon naa man pas-pas bi nekk ci man. Xam naa ne li may jàngale nit ñi dinañ ko dégg. Man moom loolu moom amoon naa ci yaqiin gu wóor. Parce que wax naa ko may nit ki buy defar sax day dugg fi yàqu mën a defar. Mais bu dee da ngay defar ba pare jàkkaarloog fi ngay defaree, amaana boobaa loolu mën naa indi beneen jafe-jafe. Moo tax faaw nga dugg ci biir fi yàqu ngir mën a defar li nga bëgg a defar. Loolu nag ci lañ duggee ci TikTok bi, commencé def ay vidéo. Mais inspiration bi nag moom lu yàlla def, lu du mën naa wax ne du loo xam ne dañ koy kii, mais don la bu yàlla def ci ñun daal, nga xam ne moom day dikk rek saa yu ñëwee rek.
Donc don la quoi, du loo jàng. Parce que des fois dama doon poser ay questions: li ngay def nii, fan nga ko teg? Fan nga ko teg mooy xanaa jàngalekat nga wala ab ndongo daara nga? Lan moo tax ngay def ay conseils ak ay proverbes?
Ndongo daara laa. Ndax wax naa ko ma ne ñun moom ci daara lañ yaroo. Ci lañ màggee. Lépp suñu lépp daara la. Mais tey jii nii li nga xam ne moom la ñuy def, lu suñu boroom def la. Tey man fu ma mën di nekk rek, ba ma fa fekkee, dama koy def.
Lu suñu borom def la ci ñun, nekkul loo xam ne carrément damay toog di ko kii ak yooyu noonu, don la bu nekk ci ñun. Nekkul livre buñ jàng, nekkul ku ñu ko jàngal wala fu ñu ko jàngee, amul. Waaw, loo xam ne Yàlla moo ko def ci ñun. Te saa yu waree génn rek muy génn.
Amul mag booy waxtaanal ci kàddu yi ngay wax, ndax ay conseils yu am solo ngay joxe tout le temps. Lu lay feeñu la rek wala da ngay dem laaj mag ñi, ñu ne la waxal lii, waxal laa, lii moo baax, lii moo gën?
Non, man moom ci côté boobu noonu moom, comme nit nag moom matul. Parfois ay nit dinañ la digal. Mais en tant que moom ci yi may joxe moom loolu samay yëfi bopp lay doon. Man maay toog ba choisir rek daal di mën a def. Waaw, mais du kenn koo xam
Ñii siiw ci réseaux sociaux yi yëpp, ñii tiktokeur lañ leen tuddee, ñii youtubeur wala influenceur, yow nu ñu la tuddee?
Bari na ñoo xam nag influenceur lañ
Ah, influenceur lañ la tuddee, macha Allah. Oui, parce que yaa ngi drainer du monde, ñëpp a ngi lay seetaan, ñëpp, ñi la xam ak ñi la xamul ñëpp quoi. Succès bi bett na la wala bettu la?
Non, bettu ma, parce que man xam naa li ma yor, donte que nag comme yaakaaruma ko woon comme fi mu egg nii, jàpp ma ko woon daal. Man dama ko doon def rek ngir kii ko yooyu, mais dama ko def gis nit ñi bëgg ko, am ci cofeel. Ma ne nag faaw ma jéem a laxasaay waat nag, jéem cee góorgóorlu bu baax a baax. Mais xam naa ne man wax naa ko, ma ne fuy nit di egg ci mbir, mbir mi mën naa faa egg fu ko raw. Parce que doomu aadama, li am solo mooy lépp looy def rek na nga ko man. Maanaam na nga fexe ba li ngay def nga man ko. Loolu rek moo ci am solo. Te li ñuy def mën nañ ko. Te gëm naa ne fuy nit di egg dañ fay egg. Moo tax dama koy wax chaque jour, ma ne parfois sax gars yi seen yéene dafay doon tey ñu toog di def plateau yooyu. Ma ne man sax donte que ne baax na, man jéggi naa foofu. Man sama yéene mooy dem ba nga xam ne tey amaana ñooñu doon déglu woon dégg kàddu yi, ma jàkkaarloo moom, muy nit ku weex ak ku mën a doon, di ko jox kàddu yooyu noonu. Te la ñuy def dàquñu ma ko. Waaw, looloo tax rek lu mënti ñëw du ma bett, ndax xam naa ne mën-mën la bu nekk ci man.
Bu weesoo influenceur bi ñu lay tuddee, lan nga? Artiste nga, jàngalekat nga, poète nga, slameur nga? Parce que li muy def daf ma nuru slam en fait.
Mën na ko trop.
Il le fait très bien.
Il le fait très bien, ouais.
J'aimerais le tester tout de suite. On va faire comme si ñu ngi TikTok, avec la complicité de Pape Samba Thiam ci ginnaaw. Tegal ma dara rek, parce que say kàddu souvent dañu koy accompagner ak vent bu xaw a soft. Boo ma tànnal ci ginnaaw rek, Pape Samba, baax na. Nga tegal ma ko ci suuf, Gaydel di dégg. Léegi nag thème yi yaay tànn bu la neex. Loolu itam bëgg naa nga wax ma ci thème yi ngay développé, naka la demee?
Waaw, thème yi may développé moom, damay xool rek li nga xam ne maanaam sénégalais yi soxla nañ ko, ma nekk di leen ko jox. Waaw, parce que amaana jamono dina toll fenn foo xam ne, wala réew mi dina toll foo xam ne fu ci nekk rek fay nit ñi di gën a déggee mën faa jariñu rek, yow ca foofu ngay génnee. Waaw, moo tax parfois nit ne ma li ngay wax dafa ànd ak jamono. Ma ne ko waaw, parce que damay xool fi nga xam ne tey su ma fa waxee, amaana dina mën a am njariñ loo xam ne dina ko def tey ci ñi nga xam ne ñi ngi toog di bàyyi xel Gaydel. Wala loolu noonu tey ñor na leen ngir ñu bëgg a dégg Gaydel wax ci loolu noonu. Boobaa it man dama koy tënk, am nu ma ko waxee, mais tënkuwul ci ne su ma koy wax maanaam dama koy waxee ci ne maanaam damay ñëw rek comme maasale jàll. Dama koy def comme genre xekk ma, maanaam wax ji damay fexe ba boo ko déggee ma tënkal la ko ci 30 secondes yoo xam ne dafay mel ne ko waxoon 10 minutes ci loo xam ne maanaam mën nga ko bañ a dégg, man ma tënkal la ko ci côté.
Lu bis bi laaj wala waxtu wi lan la laaj, nga tënkal ñu dara, ñu dem ci ak yow léegi.
Waaw, li bis bi laaj, mën nañ leen a jox comme ci yéen a ngi wax ci maanaam gone yi nga xam ne dañoo yàkkamte.
Bëgg a jaar ci
Moo tax ma koy wax, ma ne yoonu ndaw du neex te du gaaw. Yoon wi lëndëm na te lel gi jafe naa jot lool. Des fois sax nga teel a ñàkk yaay, ñu lay fakastal ak di la fexeel, nga dem ba amatoo yaakaar ci kenn si lu dul sa jëmmi bopp ji. Ba pare sa jëmm fees dell ak i nattu, loo yaakaar mu tas, boole kook waxi doomu aadama yi. Waaye mbokk, loolu bu la arrivé, soppil say mbébét te bul soppi saw doxin, ndax garab mën naa soppi xobam waaye du mës a soppi reenam. Gëmal sa bopp, gëm ne day metti rek waaye lépp dina baax. Waaw, loolu it waaw.
Du looy préparé en fait.
Waaw.
Day ñëw rek nii ngay wax.
Bu ñëwee rek.
Yow ay nga de. Ah, damaa jaaxle parce que man samay ree sax dama koy bind ci conducteur bi ne 11h45 nuyoo, 11h50 sourire, je prépare tout quoi. Mais lui apparemment il est très inspiré quoi.
Cheikh, kii jàmbaar la, mooy taalifkat.
Waaw, lii ab taalifkat la.
Ab taalif la. Gis nga, ci taalif boobu dama lay rejoindre ci benn wax bu maam yi daan wax. Ab góor la woon gu nga xamante ni ki ren taw bi bari tubaar fa kàlla. Suñu borom wërsëgal ko alal ca la mu jaay ca mbay ma. Mu ne ma ngay dem ca taax ya. Ba mu demee saaw alalam ba mu jeex takk ca tabax ya. Mu dellu sa ca ñax ya di xaar maam Yàlla wàcce ndox. Ay weer ki fan mu toog ndox dalul. Wande bàyyi moor ab dëkkandoom ca ñax ya fekk ko ci xaar ne ko jógal, ndax gàcceeg borom kër dikkal na la. Donc taalif dafa am solo. Moom li mu wax léegi nii,
C'est de l'art en fait ce qu'il fait.
Daf may touché.
Waaw.
Donc daf may laal man, yooyu yii rek moo may laal man. Yëfu caaxaan dara du ma ci laal.
Mayaat ñu dara. Pape Samba, tu vas reprendre avec le truc. Tey Midi Plus bi dina mel ni TikTok. Ak Gaydel Lo mii ñëpp di partager. Il est très inspiré. C'est un artiste, il a beaucoup de talent.
Waaw, amul lu gën a riis ci àdduna doylu ak sàmm sa dignité. Nit ki ak kum mën a doon, teg ko fa mu la teg. Bu la alal jëlal mukk ngay topp ci ginnaaw kenn. Bul xeeblu sa bopp benn yoon ci kuy kawe kawelu ci sa kanam. Xamal ne taw fa muy jóge kawe na lool, waaye ci sa roni tànk lay mujj. Nit nag su amee jàmmam ba pare bëgg laa xañ sa jàmm, bàyyi ko fa te dem wuti jàmm. Ndax ñu bari ci nit ñi da nga leen di jariñ ba pare ñu lay jariñoo. Ku lay jariñoo nag, soo ko toppee ngir àddina, soo peetul sa dignité it la cay des du bari. Waaw, it ñu ngi wax ci dignité. Parce que gis nga doomu aadama, wax naa ko ma ne nit yorul mbirum doomu aadama. Te ku ci nekk rek la lay jariñ mu ngi ci yow. Te wax naa ko ma ne fii toll na ci àdduna boo xam ne ñu baree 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 bari dañuy jàpp nit ngir dafa am lu ñu gis ci moom. Moo tax wax naa ko ma ne ki yor na xam ni muy téye, waaye ki ñàkk it na xam ni muy doxee.
Moo tax bu ñu demee ba gisatuñu la ñu yaakaaroon, dañu lay bàyyi bàyyi bu rafet.
Dañ lay bàyyi bàyyi bu rafet.
Bàyyi bu rafet sans gêne.
Wax naa ko ma ne gis nga boo Boo amee ba amatoo, dafay mel ne maanaam nekkatul woon yow.
Xam naa réew mi. Dëgg la de.
Ki la gënoon a jege nga jàpp ne ku la bëgg la, soo ko gisee daf lay daw. Mel ne maanaam mosu leen a seq dara.
Wallaahi.
Amaana parfois sax di nga laajaat sa bopp ne est-ce que man ma nekkoon nii ak man mii benn lañ.
Yenn saa yi sax nga laajte est-ce que man ku baax la.
Waaw, moom la, waaw kay. Parce que moo tax dama koy wax ma ne des fois gis nga réew mi, maanaam ñàkk kirim la fi, ñàkk kirim la fi. Ñàkk kirim la fi. Amaana sax parfois nit rey nit laa wax ëpp fi valeur ki nga xam ne dafa ñàkk.
Dafa ñàkk.
Ndax des fois nga gis nit toroxal doomu aadama ci kanamu doomu aadama yépp, waaye dañ koy jël teg ko ca kaw ngir lan? Ngir dafa am lu ko suñu borom jox ci àdduna. Tey bu jàkkaarloo ki nga xam ne mësta rey nit, mësta def dara sax, amaana loo xam ne tey sénégalais ña ngi ko cay xeebe.
Pouvoir ak am am seexluwul.
Voilà, boobaa.
Moo tax du yëfi baadoo la.
Dëgg la, moo tax ma ne réew mi fu ne Ñàkk kirim la fi.
Pouvoir du yëfi baadoo la.
Waaw, moo tax maa ngi koy wax ma ne réew mi bu fi xaalis di wax dëgg daf fii muuma.
Dëgg la.
Waaw, saa yu fi xaalis di wax rek dëgg day muuma. Parce que nit ñi dëgg leen jiital ci aw fen. Waaw, fen lañ jiital ci aw dëgg. Ndax boo ñëw, bu ma ñëwoon tey, amaana man suñu borom dénkuma lu baree baree bari, su may waxtaan ñu wóor ma ne ma tey li may wax nii mooy liy jariña wala moom mooy lii kii li am ku ñëw koo xam ne suñu borom am na lu mu ko kii, boobaa dañuy jéem a yëkkati kàddu googu noonu, wàccee kàddu gi nga xam ne mooy kàddu jariñ gi.
Ndax kooku am
Mooy moo tax fen fi fen moo fi mën dëgg. Waaw, bu ñu fiy wax aw fen dafay mel ne loolu mooy dëgg. Dañuy jël fen wi di ko yëkkati, wàcce li nga xam ne moom mooy li nekk dëgg.
Fen dafiy buzz fi. Fenay buzz.
Mooy tolluwaayu réew mi. Waaw, donc moo tax parfois nit ki mën naa def lu ne, waaye danaan su ma paree xam naa dama koy lijjantee ndax xam naa waa réew mi. Waaw, xam naa waa réew mi, xam naa dama koy lijjantee. Bari na fi ñoo xam ne ñi ngi nekk ci réew mi fii di def lu leen neex, waaye ay nit la ñuy jël ñu toog ci seen ginnaaw. Tey lu ñu mën a def, lu mu ñàng ñàng ñàng, ñoo ñooy jéem a defar ab deram.
Dëgg la.
Te pourtant moom def na loo xam ne tey ñëpp waroon nañoo taxaw ne lii mu def duut ci baaraam ne du yoon.
Léegi nag ki amul pouvoir ak moyen lu ñu defar deram, moom moo ciy gën a
Moom moo ci gën a ñaaw. Moo tax ma ne boo fi réew mi boo fi yorul, balaa ngay wax na ngay xalaat ba pare, ndax soo juumee kenn du ne maanaam kenn du nekk fi sax naan dañ naan moo ko tey.
Mais père, kii booy bu garaaw la de.
Waaw.
Kii de xanaa naka la ko mag ñu waxee, yàpp xale. Mbuusu xale. Bu ñu sol yàpp mag. Ñaata nga am, Gaydel?
Waaw, parfois gars yi xool kii nag.
Ah
En tout cas soriwuma daal 20 at moom, soriwuma 20 at.
Soriwoo 20 at. Kon xanaa ay 18 ans ngay am.
Déedéet, ëpp naa 20 at, mais soriwuma ko daal.
20 mooy ñaata, 20?
Waaw.
Ay 22.
Ay waaw, côté yooyu.
Jox naa la 21 wala 20 et demi.
Jox ma.
C'est un jeune, mais il a du talent. Voilà, c'est un génie. Il reste avec nous. On va retrouver la rédaction bu ca kanamee, rédaction bu Télévision Futurs Médias bu benn waxtu jotee. Séeréer bi lañ ciy àndal. C'est vrai que c'est le monde à l'envers quoi. Bu ñu demee ba ay njuufeen, ay séeréer di def costume ak karawaat, Léopold Sédar Senghor moo ñu tooñ. Mais bon, c'est pas grave, jamono soppeeku na. Xam nga Ibou Diouf, heure bi bu ñu fekkoon diggante Sine ak Saloum.
Waaw.
Doo def costume ak karawaat di toog ci télé bi di jàkkaarloo ak sa buur quoi. Navio Diouf.
Pape Cheikh Mahimen.
Naka suba si?
Sant Yàlla, ñu
Ci kanam bu benn waxtu jotee dinañu ànd ak yow. Bokk na ci li nga fas yéene waxtaanee ci jotaayu xibaar diggu bëccëg gi, grève jàngalekat yi.
Daañu waxtaanee élection yeeg campagne bi ñu tàmbali fan yi ak Coupe d'Afrique bi.
Waaw, noonu lay demee, Pape Cheikh. Gannaaw bu ñu nuyoo say invité ak suñu père Idrissa Diop. Fas nañu yéene waxtaan lépp lu aju ci wàllu njàng meek njàngale mi. Gis nañ ne syndicat yi gën a takku wala yi gën a am doole jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi doon amal ab doxub ñaxtu fi nga xamante ne mooy diwaanu Thiès. Loolee dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatu ci biir xibaar yi. Dinañ wax tamit ci mbiru élection locale yi ak programme yeeg yi nga xamante ne ñoo ne la candidat yi di doxale. Tey nag dinañ déglu candidat bi di Doudou Wade te teewal rek coalition Wàllu Sénégal. Ñoom dinañ xool rek déglu ko bu baax a baax ci li mu fas yéene defal Ndakaaru bés bu Yàlla dogalee rek mu doon maire. Dinañ dem tamit fi nga xamante ne mooy Cameroun, Pape Cheikh. Foofee gët yëpp fa jamono ji di teewlu rek li nga xamante moo fay xew, rawatina taxawaayu équipe nationale bu Sénégal. Dinañ yaatal ak suñuy ndaw yi ñu fa teewal di Mamadou Ndiaye ak Ahmed Niang. Ci biir xibaar yi dinañ leen wax lépp loo xamante ne xew na fa ci aju ci taneer bi ak li nga xamante ne ni ñuy waajale match bi nar a dox digganteem ak réew Guinée, Pape Cheikh.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, Ibou Diouf. Le temps nga préparé wu dem naan café et puis 13h, c'est dans 10 minutes, nga dellu si waat. Bu ko defee nga yaatal, jox ñu xibaar yi ci wolof lay doon, nga ànd ci ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man nag ab tukuleur laa, damaa sonal séeréer yi ci kër gi, dama leen di yàq lu ne, ndax loolu mooy kalante. Et là c'est particularité Sénégal la. Kalante dafa neex, nga am sa kal di ko tooñ, moom tamit mu lay tooñ. Dégg naa Daba Sëy di ko woy naan day indi jàmm ci seen biir. Maamoon fi nag sama benn jaam boo xam ne dama ko sonaloon comme nii ma sonalee Ibou Diouf mi di séeréer, waaye séeréer intellectuel comme Léopold Sédar Senghor, mu tudd Jam Baaxum. Jam nag fii la doon liggéeyee ci Télévision Futurs Médias, bokkoon ci équipe logistique yi, nekkoon mag mu baax. Démb nag la ñu ne génn na àddina, muy naqar boo xamante ni dal na ci ay collègues am fii ci Groupe Futurs Médias. Lu ëpp 20 ans mu liggéey ko ak Youssou Ndour, lu ëpp 20 ans mu liggéey ko ak groupe bi, Groupe Futurs Médias yëpp, di ko jaal njabootam, di Jam Baaxum. Moom nag nekkoon fii ci Almadi, ci siège bu Télévision Futurs Médias. Génnuk àddinaam nag bett daanaka ñun ñi fiy liggéey ñëpp. Tey ñu koy rendre hommage, di xalaat njabootam ñi ne dëkk ba ak ñi nekk fii ci Dakar. Def na lu ëpp 20 ans ci liggéey ak ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour, ba mujj gi mu nekk ak ñun fii ci Télévision Futurs Médias. Génnuk àddinaam nag démb la ñu ko yëg, tey ñu koy rendre hommage ci Télévision Futurs Médias. Voilà. Jàmm. Ñu àggali, midi 52 mooy doog a jot. Laataa ñuy waxtaan, père, ci événement bi nga xamante ni yaa ngi koy préparé ca Timis sur la route des Almadies, ñu ngi ak suñu rakk, suñu doom, suñu xarit Gaydel. Am na sa benn jigéen, sama xarit la, sama jigéen la sax, Adja Lo, ñu ngi koy nuyu. Nee na loo nga sant. Moo tax wax ji neex, moo tax kàddu yi neex. Bi nga demee nag ba nga commencé di partager, ñëpp di la gis, nga am ci succès, macha Allah, ñëpp xam ne la. Nan nga ko dundee, yow, sa waa kër ak ñi nga bokkal daara jeeg waa Touba, ñi nga bokkal koñ ak say morom? Naka ngeen koy dundee? Léegi am nañu star voilà.
Man moom sama dund changé wul, sama dund changé wul. Comme ni ma doon kiyee rek laay kiyee. Parfois sax ma dajeeg nit, moom dina xel ñaar ba xam est-ce que moom kii def vidéo yi ak kii mu dajeel moom la. Parce que ñun comme yooyu duñ koy faral di kii daal, comme di ko yëg ak yooyu. Ndax wax naa ko ma ne dafa am loo xam ne daa jiitu ci ñun, te mooy ñu da ba doon dara it ay doomi daara lañ. Ay doomi daara lañ. Kon am na yoo xam ne ñun duñu kii ci moom, donte ka nag parfois moom comme nit ñi yëg-yëg gi ñuy am, maanaam ak cofeel gi moom, des fois dina la xaw a am nu mu la def. Ndax benn jour dama koy wax, damay jugee xooy Medina ji ñëw côté bii nii, côté Yoff bi. Waaye xam nga ci VDN bi circulation bi day xaw a xat. Waaye dafa mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw ci tali bi. Dafa am benn vidéo bu ma leen defaloon. Amaa nag vidéo bi moo tuuse waa ji. Moom ab jaaykat la, taxaw ci tali bi. Waaye bi mu gisee, bi ma gisee rek, dafa daw di topp oto bi. Wallahi xasim ba taxaw daa wax ba ay rangooñam tuuru.
Ndax ban vidéo nga
Bis boobu damaa jooy, mooy bi ma naan Sénégal maanaam ndaw ñi bëgg nañu liggéey, ay jàmbaar lañ. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne dañuy taxaw ci tali bi, dara waralu ko lu dul bëgg lu ñu yóbbul seen i ay waajur, di daw di topp oto yeeg yooyu. Comme genre vidéo boobu laa ci kii woon, boobu ab émission la woon sax. Léegi nag loolu xam naa xawoon leen a tuuse. Waaye jour boobu moom am na nu ma def loolu daal. Yaakaar naa moom parfois li may gën a Yëg yëg ci lay bokk. Mais en tant que moom.
Moo lay motiver quoi.
Waaw, moo may motiver. Mais moom comme vidéo yeeg yooyu, man pour man sax jamono ji li ma jàpp mooy kenn xamaguma. Parce que man wax naa ko, ma ne su dee def naa 100 vidéo, nañ jàpp ne man damaa jàpp ne defaguma benn vidéo. Ndax lii ñëw ci kanam mu ëpp fuuf li nit ñi gisagun. Waaw, te li ma nar a def ci kanam ci la ñuy gën a xamee, incha Allahu rabbi, kan mooy sëñ Mbacke Lo Gaydel, incha Allah, bu soobee Yàlla. Waaw, loolu moom amuñ ci.
Am nga staff, am nga ñooy liggéeyal? Parce que liggéey moom, boo xasee ba ne ci, ba commencé ci am ab tour, ñu bëri dañu koy professionnaliser, teg ko ci yoon pour que mbir yi mën a jaar ci yoon. Est-ce que yaa ngi ci loolu?
Waaw, incha Allah, ñu ngi ciy liggéey, ndax da ciy am solo bu baax a baax a baax. Ndax tey di nga dem ba toll foo xam ne amaana nit dina la soxla, nit di dina am lu mu bëgg, te loolu boobaa dafay jar yow nga am ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom, ndax daf ciy am solo. Incha Allahu rabbi, dina am na ñoo xam ne ñoom la ñuy séqal, ku ci mel ne sëñ Maas mi nga xam ne moom laa àndal ak yeneen gars yi nga xam ne ñoom it ñu ngi ci liggéey bi, ak soxna yeeg yëpp. Am nañ ay staff, am ay ñoo xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi, ay groupe yoo xam ne tey ñoom ñooy taxaw, ay team Gaydel ñoo xam ne ay soxna lañ di jàpp ci liggéey bi, ak yeneen kii yeeg yooyu ak staff yooyu yëpp. Moom dañ ciy kii bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Est-ce que yaa ngi ciy génn?
Comme?
Je sais pas, da ngay def ay vidéo, yaa ngi ci am xaalis, yaa ngi ci am sponsor? Parce que muy tiktokeur wala influenceur, ñoom gis naa ni ñu bëri dañ leen di contacter, di leen fay itam. Loolu mënul ñàkk. Est-ce que yaa ngi ciy jëriñu?
Dëgg la, dëgg la.
Ndax yaa ngi mos?
Ah, xam nga nit moom, ay nit da ngay am ay nit ñu bëgg la te Yàlla rek tax. Nga xam ne ñoom loo nekk rek dañ cey jàpp.
Dañ ciy jàpp.
Dañ cey jàpp, waaw. Mais am nit ñoo xam ne moom dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax sax, di jàpp ci liggéey bi, te amaana sax doo leen defal dara, xamul doo xam sax lu ko waral. Maa ngi ciy profité di nuyuwaale Maguette Maxi Fassane, moom sama xarit la, ak soxna Khadija Meng mi nga xam ne moo nga France. Moom nga xam ne moom yéeme na, mënumaa wax si moom. Waaye ñoom ñaar ñoom it dañ ciy jàpp ak ñëpp, ñëpp ciy jàpp. Léegi loolu it maanaam ay kii la yu am solo. Waaw, waaye li ci ëppoon solo maa ngi koy def. Waaye it am na ci loo xam ne tey dem na ba egg foo xam ne tey man it soxla naa, damay am yéene maanaam pare pour mën a jëriñu ci loolu nga xam ne dama koy def.
Loolu kay moom ala kulli haal il faut mu am.
Incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla. Mais comme amaguñ maanaam comme genre sponsor wala ñu kii ak yu mel noonu, mais incha Allahu rabbi loolu yëpp dina ñëw, parce que parfois nit mën na la contact, mais ni muy bëggee du mën a nekkee noonu. Ndax damay wax ne doomu aadama ak loo mën a nekk, da nga koy seeral mu mën a seer.
Da nga koy Dëgg la.
seeral mu mën a seer. Pape Cheikh, boo doon xëy nii di wax nii rek te joxoo ko valeur, nit ñi dañuy pare rek daal cee jàll. Moo tax nit ki lu mu bëgg nit ñi jox ko cër rek, moom moo koy njëkk a jox cër. Waaw, mais tey jii nii su nekkee ne maanaam nit ki dafa ñëw rek am nu mu bëggee, bu dee boo ko nangulee noonu, yow sa mbir noonu lay continuer. Mais nit ki ak loo mën a nekk, da ngay xam ne tey même boo doon bu la sponsor bi doon fekk si, boo koy defal 100 %, normalement lu mu gàtt gàtt sax war nga ci am 30 %. Mais tey boo ci amee 5 % wala 4 % ngir bëgg loolu, ngir bëgg dara, boobaa amaana mbir ma noonu lay continuer, te loola ngir nga am ca dara du yomb. Moo tax nit moom li am solo mooy li ngay def, fexeel ba man ko. Nga xam ne même tey jii nii ki ñëw bu xamul yow li nga doon itam, ëllëg dina xam yow ki nga doon. Nga xam ne yow lam doon la nga ko doon wax moom, bis dina ñëw moom mu xam ko. Loolu rek moom moo ci am solo. Mais incha Allahu rabbi amuñu ci xel ñaar sax ka ne moom lépp day ñëw ci
Lu temps bi laajaat nii nga mayaat ñu leneen ñu déglu, ndax taalif yi dafa am solo. Ça aide et voilà.
Waaw, ma ne bëgg a jëflante ak nit bu mu la tax a ñàkk sa dignité. Waaw, nit ki ak ku mën a doon, teg ko fa mu la teg. Bu la alal jëlal mukk ngay topp si ginnaaw kenn. Bul xeeblu sa bopp benn yoon si kuy kawe kawelu si sa kanam. Xamal ne taw fa muy jógee kawe na lool, waaye si say roni tànk lay mujj. Nit ki nag warta topp ci doomu aadama bay mujj di ñàkk dignitéem, ndax doomu aadama amut lu gën a seer dignitéem. Te doomu aadama yu baree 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 bari li nga leen di toppee mooy àddina, waaye it boo demee ba nga xam ne buñ demee ba nga xam ne ñoom gisatuñ loolu noona, dañ lay bàyyi dem xooli sa morom. Kon doomu aadama bu ci nekk rek, fexeel ba li lay jariñ nga jéem koo defal sa bopp, ndax amul kenn koo xam ne li lay jariñ nekkul ci yow, amaana nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Kon nit ku ci nekk rek na gëm boppam, gëm ne li koy jariñ mi ngi ci moom. Wax naa ko ma ne ak réussir Yàlla moo ko yor, waaye sañ nañoo gëm suñu bopp ba keroog ñuy gis leneen. Kon nit ku ci nekk, fépp fu mu teg gëm-gëmam ak fépp fu mu teg pas-pasam, jàpp ne dafa war a egg, na gëm ne fa mu war a egg dafay egg, te du kenn ko fa war a eggale ku dul boppam. Ndax ak réussir Yàlla moo ko yor, waaye gëm-gëm bi nga xam ne moom nga war a am mooy fa ma war a egg ak fa ma war a jëm, du kenn koo xam ne moom ma fa war a eggale ku dul man sama jëmm ji. Te ku ci nekk rek la lay jariñ mu ngi ci yow. Wax naa ko, te yoon wi wax naa ko ma ne mënul neex, yoonu ndaw du neex te du gaaw. Yoon yi faw mu am ay fakkastal ak i jaar-jaar. Bërëb fii nii ñu nekk nii, képp koo xam ne bëgg nga fee jariñu, da ngay lewtoo ba tas, parce que xaaxaam yi bari na, fakkastal yi bari na, waaye loolu yëpp yow yaay gëmmu te xam ne dafa am loo bëgg. Li nga bëgg nag la la ca jotale mooy pas-pas.
Di nga dina metti, waaye da ngay xuus jàll. Te képp koo xam ne bëgg ngaa dund sa àddina ba mu jeex, lépp nga tënk ko ci bànneex, wallaahi di nga xam ne doo egg fa nga jëm, ndax yoon wi bànneex ci mujj, naqar itam moom moo cay njëkk. Te àdduna, képp koo xam ne yaa ngi koy dund di jot bànneex rek, na la wóor ne yoon wa nga jëm baaxul. Yoon wi faaw mu am ay mettit. Nit ki nag la lay jëriñ mooy gëm-gëm, pas-pas, gëm ne li ngay wut da nga koy am, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ouais, bu bien là. Père nee na chapeau.
Ouais, vraiment.
Père nee na chapeau. Il faut que ñu invité ko le 15 ans.
Ah, le 15 et puis jël micro bi, wax ak waaw.
mu ñëw jël micro
Wax ak waa Sénégal yëpp.
Mais loolu il faut nga commencer quoi, di dem ci daje yi nga xamante ni nit ñi dañ fay nekk. Musuñu la contacter pour loolu.
Incha Allah. Et parfois damay dem ba ci comme association handicapé yi, ñoom dañ ñu bëree bëri dañuy kii ci yu mel noonu. Bu ñu demee jàkkaarloo kii di leen gën a kii, parce que wax naa ko. Ma ne nit ku ci nekk rek la nga tanee sa morom moom ca nga koy taxawoo.
Ca nga koy taxawoo.
Moo tax ba ma demee maa leen koy wax, ma ne même ki nga xam ne sax yorul ay tànk, maanaam kooku dafa war a am pas-pas ni li muy wut da koy am. Ndax dama ne xel mi la Yàlla jox yow miy dox, Yàlla yow jox na xel moo xam ne ki yorut ay tànk ne ko maanaam boo fa jaaree amaana mën ngaa jëriñu li nga bëgg a jëriñu. Kon doomu aadama bu ci nekk rek warul jàpp ne maanaam bu ko suñu borom xañee dara dafa war a toog di yaafus wala dem di tàllal loxoom, ndax loolu moo mujj.
Voilà, tu vas rester avec nous après di nga joxe say contacts et tout ça.
Inch'Allah.
Deuxième partie bi dañuy waxtaane événement bi nga xamante ni Père Idrissa Diop mu ngi koy préparé. Loolu moo tax mu jaar fi tey ci Midi Plus bi. Priorité au journal, 13h jot, laataa ñu ànd ak Ibou Diouf, une page de pub.